Waxuñu si jinne ji, après ñun yooyu dinañ ko tépp tépp.
Mais jinne ji loo si yàkkamte yow, ah soxna grand.
Non, xam nga.
Lu muy yàgg, xam nga fu mu ne jox naa ko kii nag envie, jox naa ko envie, jox ko appétit fu mu ne nii. Jinne ji mooy li ma la wax léegi, donc bërele la, géew bi day bëri ay combat.
Mais ba muy bëreeg moom, xam nga ni jinne la.
Bañ ma ko waxee si la sama deuxième sens si biir bëri bi, ci biir bëri bi, bi arbitre soufflé ñuy leewaatoo, comprendre nga, des fois mu bëgg a téye sama cay, samay catu baaraam. Yaa may dégg, bañ a gis da koy gis, mais jinne bu lay feeñu, yaa may dégg, di doon di la feeñu ci melokaanu nit, dafa am ay pouvoir am ñuy wàññeeku, parce que le fait que mu dellu nekk, xam nga, feeñu si beneen anam rek ci ak xar kanamu nit, ça veut dire am na pouvoir am yiy deñ, comprendre nga. Donc yu fu nit lay def, mais je sens que bi ñuy contact di bëre, bu téye samay catu baaraam, da ngay gis sax damay fipp, damay fipp pour mu dañ, parce que damay sentir benn puissance, benn doole yoo xamante ne nee naa mais qu'est-ce qui se passe, lii kii.
Entraînement bu bari ci jinne kooku rek ngaan jinne ji la.
kii kii Non, li may wax kii mi ngi comprendre quoi, comprendre nga. Donc bu ñu jàppantee, parce que man toujours dama bëgg contact, man contact rek laa bëgg ci bëre, toujours dama bëgg nekk en accrochage pour mën a def action, pour mën a prise, comprendre nga. Donc daw tatafu ko, dëbb ko sol, mais boo gisee ni muy naloo, nga xam ah doole ji ni muy baree si sama yaram, ni mu baree doole ah ni mu gaawee, wala ma daw pour mimer ko, comprendre nga, mu esquive esquive bu gaaw, ma ne non mais waaw, man li may kii, waa ji mën na bëri si sama Sama biir xel, comprendre nga.
Ban mbër la woon?
Donc fàtte naa turu mbër bi sax, dinaa ko laaj Mbay Jonn bi nga xamante ne pratiquement moo doon sama chef d'atelier. Donc dinaa ko laaj parce que moo ma yóbbu woon ci làmb jooju, parce que seen dëkk la. Waaw, man pourtant man je suis de Thiadiaye, man Thiadiaye laa dëkk, mais benn dëkk bi ñuy wax Melanxut, fa la làmb ji nekkoon. Waa Melanxut ñu ngi may dégg, du dëgg, comprendre nga. Mbay Diouf moo ma fa yóbbu woon, war na xam turu mbër boobu, parce que je ne sais pas, lim nañu turam daal ba mu ñëw, mais mu efficace trop c'est sama xel. Xam nga ni kii da ngay am sa deuxième sens, maa ngi naan mais kii mën na bëri ah si sama xel, mais kii lutte très bien, ba pare ab gaaw na, ba pare am na doole, lépp maa ngi koy science. Man it macha Allah, j'étais trop efficace, parce que lim lépp lu may tenter, man it maa ngi ciy génn lépp lu may tenter, ba pare di ut tamit, parce que comme j'ai l'habitude di bëre koo xamante ne moo mu ëpp doole, xam nga, di ut accrochage pour tromper ko, yaa may dégg, wala pour daaneel ko ak yu demee noonu. Donc loolu j'avais l'habitude, parce que yàgg naa bëri ay mbër yoo xamante ne ñoo ma ëpp tuuti doole ak yu demee noonu, ma surprendre leen, comprendre nga. Mais jinne ji damay bëre adversaire bi, jékki-jékki ci biir géew bi, parce que y avait trois combats, jékki-jékki gisatuma adversaire bi. Donc je me dis que lu tax adversaire bi dem yoonam te jël la amul? Donc ma dem jubali ci arbitre bi, ne ko mais jël la amul, jël la amul, comprendre nga, nan ko jël la amul, jël la amul, xam nga, faalewu ma, comprendre nga. Léegi fa ma taxaw di wax jël la amul, di ko répéter à maintes reprises, comprendre, moo am benn góor gu mag gu ñëw fekk ma ci diggu géew bi, téye sama poignée, yaa may dégg, di ma xëcc pour ma dellu sama ci mukaay yi. Man may dëgër dëgërlu di bañ, yaa may dégg, comprendre boobu, comprendre ma, mu xëcc ma forcément. Mbay jonn tamit ki may doon ñëw tamit force bu ñu xëcc na ba ma ñëw sama cimukaay, toog tàllal samay tànk, ñu tàllal samay tànk, paa bi jël ndox wax ci li ma ciy wax, guux ba pare buusuma ko. Bi ma ko buusoo nag, ci laa mel ni ku doon nelaw yeewu, comprendre nga. Donc ma ne, xam nga, ma ne waa mbay, combat bi nu mujjee, comprendre nga. Góor gi may indiwaat ci géew, mu ne ma sama doom, solal sa yére, ki nga doon bëreel du nit, jinne la. Boo yàggoon ci géew bi, say mbokk ñàkk la, bu boobaa jël amul, jël amul boobu ngay continuer ba Dakar. Waaw, donc mu doon loo xamante ne donc lu yàgg ci man la, donc am ñu ko fekkee, ma téye ko, garder ko. Donc ba góor gi ne ma comme jinne ji mënu laa daan, donc pour daan la ci làmb du yomb. Donc moo tax booy seet sama carrière yëpp, samay chute yëpp, samay défaite yëpp, ay décision de l'arbitre la. Pour nit, pour mbër war ma toog sama kaw, foo leen ko gis toog sama kaw ñu photo, donc teg leen ko ci album yeeg yëpp ngeen xool. Donc amul, macha Allah.
Feebar ko wala nga fës ko.
Non, def na ma benn équation bi ma ñëwee aussi, comme man macha Allah mosuma négliger sama bopp ci wàllu, xam nga, tàllal sa loxo sa waajur mu ñaanal la et tout, wala dem si ñu defal la ay affaire. Donc ñëw naa sangatu bu baax, nekkaat ci li ma nekk di bëre. Donc j'ai remarqué aussi que donc dem naa dem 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 ba nga xamante ne gis naa ne sama bëre après il était fa laa jógee commencé am pouvoir, ñu naan Rock Mbalax moo mën a bëre, mais booy bi day bëre comme jinne.
Kon jinne ji am na lu mu def si yow?
Non, si mënul jinne kañ foo jàmmaarloog moom kañ, il faut mu am lu mu la bàyyil, comprendre nga? Donc bàyyil ma, xamal ma lu bari loo xamante ne ci làmb tey boo ko waxee ñu bari duñ ko weddi, duñ fa teg, duñ kenn mënu ko weddi.